Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Medina TV ak Teranga Actu. Maa ngi am ak mbégte di jàkkaarloo ak yéen. Nee naa leen à chaque fois rek li ngeen neex ak li ngeen bëgg moo ñu fi tax a toog. Ba tax na nag tey ñooy waat fii suñu kër. Miin nañ ko suñu mama Aïda Saliou, ah mu ñëw seet si nii fas yéene ko moom waxtaan. Dama koy bàyyi rek mu nuyu mbokk internet yi. Yaa booy, nuyu naa la.
Waa salaamaaleykum waa Medina TV, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di sargal ñëpp ci màggal gii nu jógee, dugg ci wàccaayu gàmmu, di wax ne yàlla ñu ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ak alhamdulilahi rabil alamina, te yàlla may ñun nawet bu barkel, nawet bu ànd ak jàmm, ànd ak salaam, ànd ak mucc. Di wax ne rek réew mi tamit li fi nekk ci ay dëj, ñi nga xam dañoo wàññeeku, yàlla na leen yàlla xari àjjanay fir. Premièrement rek ci Eva Solution, di ko ñaanal àjjana ak ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñëpp.
Maman, ñëwoon nañ fi si safar bi, fekkoon nañu waxtaan màggal gi am na ba passé, mais dañu gis soxna Aïda bu Serigne Béthio am ay kàddu yu mu yëkkati teg ko ci yow, àdduna ñëpp toog, mu lay gërëm, seedal la seede yi rafet. Loolu tey yëg-yëg ban yëg-yëg ba nga gisee seede yi ak vidéo yeeg yooyu?
Waaw, man li ma koy comme li ma koy seedeel rek, parce que soxna Aïda Saliou Thioune moom ñëpp xam nañ ne man ak moom Serigne Saliou Cheikh Béthio la ñu àndee. Ndax man awma ku dul Serigne Saliou, te bi ma gestoo gisuma Serigne Saliou, dama ne jàkk Serigne Béthio, te soxna Aïda mooy Serigne Béthio ci jamono. Waaw, moom mooy jamono, mooy zahir, mooy baatin. Loolu la yàlla dogal, ndax moo ko ne yaay man maa yow, dëgg-dëgg jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Li Serigne Saliou def ci man lépp def naa ko ci yow. Kon bët boobu rek laa koy xool, man Serigne Béthio rek laay xoolee soxna Aïda. Ba tax na nag mu teg ci, xam nga li may yëg àdduna di ma ko wax. Bi sëriñ bi di dund, bi fi sëriñ bi di ne, ñu naan ma daa mel ni Cheikh Béthio la jur. Waaw, ma yaakaaroon ni loolu sax xëy na soxna Aïda mën na am bàyyiwu ci xel, waaye ci bëggam sëriñ Béthio ak ci niituwaayam ak seetoom ci sëriñ Béthio ci xolam, ndax moom xolam mooy seetu sëriñ Béthio. Mu daal ne soxna Aïda Saliou, dama lay xoolee sëriñ Béthio, dafa mel ni sëriñ Béthio moo la jur. Waaw, moo ma jur. Waaw, sëriñ Béthio moo ma jur. Waaw, ndax lépp sëriñ bi la. Sëriñ Saliou rek la ñu àndee. Waaw, soxna Aïda dama ko bëgg ci sama xol.
Nee na da nga mën sa nit.
Waaw, man féetee li ma ci xam mooy fesal. Ànd li ma ci xam mooy fesal. Parce que man noonu laay àndee. Man sama xol moo may, sama xol mooy bëgg. Te bëgg man bëgg fesal rek. Xanaa gisoo sama doom ji Mariasine? Dama yaakaar ne lu àdduna teg ci sama kanam rek Mariasine laay seen. Waaw, parce que moom ma woon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moom doom sama doomu biir la. Waaye soxna Aïda Saliou moom Sëriñ Béthio sama turandoo. Ah waaw, moom day Sëriñ Saliou rek laa koy xoolee ak Sëriñ Béthio. Sëriñ Béthio rek laa ko jàppee, moom rek laay xool ci jëmmam, barke Sëriñ Saliou.
Gis nañu addiya yi ñu ko jox ak chrétien bi nga xamante ni aussi nee naa moom amatina nam, ndax benn chrétien aussi gis nañ ci vidéo yi mu tuubal ko.
Waaw, xam nga dénkaane moom dañ koo defloo. Sëriñ Béthio, Sëriñ Saliou ko defloo, moom Sëriñ Béthio defloo ko soxna Aïda, Sëriñ Béthio ko defloo. Te Sëriñ Béthio bi ko Sëriñ Saliou di defal néewu ko ma jéem, dafa def, te bu defee day mat. Soxna Aïda ñu defloo ko, te bi ñu ko dalee defloo ba léegi mi ngi def, macha allah, te mi ngi mat nag. Ñuy ñaan suñu borom gën ko toxawal, gën ko may kàttan, gën ko may doole, gën ko may taxawaay, ba li mu mébét ak li mu naal yëpp yàlla na ko àggale ci barkeb Sëriñ Saliou Sëriñ Béthio.
Amiin.
Waaw.
Amiin, macha allah maman, kàddu yi rafet na. Waaye nag gis nga ko tey moom nga ubbee, ndax Sénégal, àdduna, nee naa leen àdduna bi yëpp tey ñoo am démb ba léegi ñoo am naka ñu génn àdduna Eva Solution nga xamante ni suñu sœur la, yow doom la ci yow aussi.
Waaw, man xam nga Eva Solution yàlla dafa dogal ci bi ma koy xam ak léegi yàggul, te bokk naa ci ñi mujjee lekk ñaqam ñëw na ci man tam xarit.
Moo ma njëkk a yónnee Orange Money. Man Fama Faye ak Fama Faye moo tax ma xam Eva Solution. Bi ñuy déggante fii téléphone, man ak moom mosuñu gisante nag, waaye gisante nañ ci xol. Parce que bi ñuy wax téléphone fii, Fama Faye moo ma ko jox. Tické Law bee ngi toog, ñu ñëw fii seet si ma, mooy bi yaay Diva Saliou gaañoo, ñu koy jaale, ñu jaar si fii. Waaye ci biir jaar si fii, xëy na sunu borom namm na ne ci taxawaay bi nga xam ne xëy na am naa ko ci réew mi, wala Yàlla daf may booleeg jaam ñu baax ñi. Yàlla may ma foofu cofeel. Fama Faye woo ko téléphone, ñu woo ko jox ma ko, ma waxtaan ak moom, ñu saafonte, mu mel ni ku ma xam nag ci diiran bu yàgg. Mu wax ak man waxu yar, waxi teggin, waxi ngor. Mu jàpp ma. Tam xarit moo ma njëkk a yónnee xaalis, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fama Faye ngi taxaw, dañu ko woo rek, ma ne ko sa kër laa, mun ma déedéet yaay booy, yow doo déplacé wu, man maa war a njëkk a ñëw seet la. Daal di may yónnee xaalis bu bari, yónnee ma ko Orange Money, mu ne teet yegg si.
Yëgoon nga feebar bi?
Waaw, feebar bi yëg naa ko, mais parce que sama doom dafa bokk ci shooting yi ñu ko mujjee shootingal, bébé Mita bokk na ci shooting bi, moom ak ñoom Jaara bu Bas Cuun ak ñoom ñëpp. Ñu ànd def shooting bi. Ndeysaan, bi ñu ñëwee, sama doom bi dama yaay tata Awa, Eva Solution dafa xaw a feebar. Ma ne ko ay waay, yàlla na ko Yàlla yëkkati. Waaye xam nga ak yaa ngi dégg ne dafa tollu diggante, da nga yaakaar ni feebar yooyu la. Mais après doo ci xam leneen. May jéggalu nag ci waroon a xam ne dafa feebar ba tëdd hôpital, ma waroon def jéego dem seeti ko. Parce que loolu moom maa ngi koy tuublu Yàlla suñu borom. Di ko tuublu nag, wax dëgg Yàlla, parce que amoon naa yéene ànd ak moom ci lépp, ndax man képp koo xam ni jël nga sa téléphone rek wan ma yëg, bëgg naa ànd ak yow ànd bu rafet, ànd bu am safoo, am faale, parce que yëg-yëg dafa bokk ci jaam, ci diggante jullit ak jullit. Loolu daal maa ngi koy tuubloo Yàlla. Am naa ci métitu àdduna nag lool ci seeti gi ma ko ñàkk bañ a seeti ba xibaar bi ñëw dal ci sunu kaw.
Noo yëgee décès bi?
Waaw, dama toog, ndax man barki démb bi may ñëw sama kër, bi ma demee cantu Soxna Ayda bi, bi may ñibbi si presque 7 heures du matin jot na. Fi ma ñëwee nag ba julli ba yooyu rek daal di tëdd, fekk mu am sama benn xarit ndeysaan bu ma doon woo, mu ni ma ndeysaan dégg ma dégg léegi de moo ma xaw a jaaxal, dama tiit. Ma ne ko ku dee? Mu ni ma ndeysaan xale bi Eva Solution. Maanaam moom xamul woon ni sax man xam naa Eva benn xam bi. Nga ma naawee sama téléphone bi dama ko sànni, barki yonent Yàlla moo xam fi ne damaa def àbb fu ma def sama puce, damaa sànni téléphone bi ci miir bi. Mu dikkee ma nag dee yombul mu may def noonu nag vraiment. Mais daf ma indilaatal sama bésu Kiné Diouf Diaga bi. Ba nii may waxee yow, pour tibb seex ndox wala lu sedd rek laay bëgg a naan. Parce que dafa bëri lu dajalewaat. Sama yaay dafa ñëwaat ci sama kaw. Mel ni tay la Kiné Diouf Diaga ñëw, mel ni tay la sama ñaari doom yi ma ñàkk, mel ni tay la, parce que daf ma lebal teraanga boo xam ni daf ma ko lebal ak plaisir ci bisu atum jullit ñi, at mu bees muy tam xarit la ma dugalal xaalis moom Eva Solution.
Ko ba ngeen mujjee déggante, yan dénkaane ak yan kàddu la ngeen mujjee échanger yéen ñaar?
Waaw, dama ko ñaax ci ay ñoñam. Li ma lay wax nii, Tické Lawbe doon na ci seede, Fama Faye doon na ci seede. Maam lu ma koy ñaax ci ay ñoñam, ci ay nit bu ñu àndee dañoo war a àndee ngor, àndee jom, àndee fulla, te xam ne ñoom ñëpp a bokk lu ñuy wut, noonu amu fi. Waaw, noonu amu fi, bañante amu fi, ñoom ñëpp ay ndaw lañu. Yàlla boole leen ci benn ëttu liggéeyukaay. Waaw, di ko ñaax ci njàmbaarteem, parce que man su ma la jotee rek, li ma lay njëkk a def mooy dama lay ñaax ci góorgóorlu, ci am jom, ki gën a yokk sa jom ak sa ngóora ak sa njàmbaarte ak rafetal. Waaw, man damaa bëgg lu rafet.
Maam maman, gis nañu mu génn àdduna, coow yu bëri, ñii naan dañ ko kort, ñii naan dañ ko sànni kort, sëriñ si internet bi ñoom ñëpp otees takku ba dëgër, ku si nekk nag di wax toog kort nañ ko fii, defee nañ ko dëkk bii, fii lañ ko defee. Maman, coow li bëri na de.
Waaw, di ci gën a rafetal na moom Eva Solution dafa feebar tane ci saas si, waaye ñiy wax baat yu ñaaw yooyu yëpp, maa xam nga ni kenn wérul ci, ñëpp a feebar. Eva dafa feebar rek tane, mooy alal dafa dellu ca borom. Ki ko fi indi woon te mënul dara moo ko joxaat na mu ñëwee woon ci biiram, booleeg loola jël ko yóbbu na mu ko indee woon rek la ko jëlee. Eva bi muy ñëw innocent la, xamul dara. Da ko jaarale ci waajur wu baax, tette ko mu gane àdduna, doon doom ju baax, mu nekk ci àdduna nag def fi lu baax ak lu rafet, lu nu ko mën a waxal ak lu nu ko mën a tegal. Bis jot nag mu dem demu sutura. Man gisaguma image bu ñu wanee ak kollam. Sutura boobu ko Yàlla defal, yóbbu ko ci sutura. Kon ñiy xaawi suturaam di wax ne lii moo ko dal, ne lii moo ko dal, Nekk ay yaay, bàyyi seeni doom ci biir kër ga, bàyyi seeni waajur, xalaat ne bis bi jombul kuy yaay ci àdduna. Même bu ko daloon nga xam ci lu leer, yor kayit yi, yor audio yi, yor jàkkaarloo bi, yor waxante bi, am preuve sax, nëbbal ko ko tar Yàlla tax. Te xam ne bis bi du jaas. Moom ñu ngi naan korte ko rey, mais neneen nit mën leneen mën na koo rey ci astafirullah, na topp ña ko wax. Parce que xamaguma ku ciy topp. Eva moom dem na, alal delluwaat na ci borom. Mooy ki sàkk Eva, Yàlla moo jëlaat alalam, Yàlla moo jëlaat moomeelam, Yàlla moo jëlaat jaamam. Te kër goo gis Yàlla jël na fa maam, mbaa mu jël fa tànta, mbaa mu jël fa yaay, mbaa mu jël fa baay, mbaa mu jël fa doom. Natt la boo xam ne ku nekk ay teggi. Moo tax nag bës moom bu dee jar na nga koy jëmale ci ki wàññeeku te Yàlla sàkk la bàyyi la fi ngay dund, kooku man moom yaa ma ëpp ke pexe moom.
Ah de gis nañu Adamo.
Vraiment.
Avant muy décédé moo njëkk génn ne dañ ko sànni kortu, yor na ay audio mu gaañu tam. Maman, ñu gis Adamo nag léegi sax doon na live. Réaction Adamo tey, loo mën a wax Adamo?
Mën de nag Adamo bàyyi na lu bari, barki Sëriñ Touba. Adamo fa mu nekk dafa sori te bëri na loo xam ne bu koy wax it sañ na teg preuve bu tax mu ne lii moo ma wax loo. Lu xew Ndakaaru gi dañ ko ko wax. Waaw, ba tax na moom awma lenn lu ma ko wax. Du moom, du soxo, du kenn, parce que ñoom dañ leen di wax. Mais ñun ñoo war a dencaat sunuy xam fi ñuy waxee, xam loo xam ne bis bu nu ko waxee bu génnaatee lan lay def ak ban polémique lay def. Man de damay waat ci rasulullahi ne ñëpp lay waxal, waaye day lu ma wax neex naa teg, ndax man damaa bëgg di wax lu rafet rek, di rafetal rek. Bu bis bu ma fi jógee it, ku xam sax li ma rey nag ma ko nëbbal te Yàlla tax.
Maman, ba tey foofu lay taxaw, est-ce que jotul ñu defaraat sunu toogaay, xool ñu ñuy waxal ak
Toogaay nag du mës a defaru.
Lu tax?
Toogaayu sénégalais du mës a defaru, ndax dañuy gaaw fàtte dee.
Dañuy jooy léegi, bu subaa ñu fàtte.
Non, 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 ñu jooyoon barki démb ñëpp ko dem tey laal na poudre bu bébé. Takkaayu na barki démb, jaaro takku wut, jaaro nopp takku wut, lam takku wut, rangooñ noppi wut, bët fende wut. Waaye tey ñëppay laaj café, ñëppay naan, ñëppay expliqué.
Ñu gis aussi ba mu décédé, gars yi génnewu ay vidéo. Xam nga sénégalais rek yii la ñuy yàkkamti, génnewu ay vidéo yoo xamante ni jotowoon na si Mame Ndiaye ak bébé Eva. Gis nañu aussi sortie Mame Ndiaye bi démb, mu leeral ay kàddu, mais am na si ñoo xamante ni rafetlu wuñu kàddu Mame Ndiaye.
Billaay, Maam Ndiaye, Yàlla dogal na ci sama dund benn yoon laa mës a gisante ak moom. Te li ma lay wax nii léegi mu def 3 ans xaw ma 4 ans. Li ci des dinaa woo naa ko fi benn yoon, ñu déggante benn yoon. Démb woo naa ko ba sonn, mënuma ko jot. Waaye mën naa laa wax ci Maam Ndiaye tey fii ma toog, yonent bi xam na ne barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yorul xolu assassin, yorul xolu liiruma ci jëmmam loo xam ni maam mi sañ naa tiim nit di ko def lu metti. Ndeysaan, maam da di xale, nekk xale bu féexal xolam, bu bëgg waxtaan, bu bëgg kaf, bu bëgg ree, amul maîtrise sax ci yi muy def. Barke yonent Yàlla Muhammad, man ragal naa ginaar bu ñu ko suqi woon ba mu jeex, bu ñu ko toggee te ñorut, maam du ko kaatamu naaj. Barke yonent Yàlla Muhammad, gisuma ku ko gën a rafet xol ci ñi àdduna di doxee. Gisuma ku gën a rafet maam xol. Gisuma ci moom regarde, parce que nag Yàlla dafa dogal vaillante la, ah, vaillante du peuple, ah, les messi, les kings. Yàlla dogal na ci sama jàngat ci doomu aadama, su ma la nee jàkk suñu borom may na ma ko, waaye billaahi duma ko ndamoo. Barke yonent Yàlla Muhammad, man ab jaam bu xeebu rek laa. Mais maam ku ko munta ñaanal mu am jàmm, nga am jàmm. Man nag xam nga damaa wutul ci nit dara, wutuma ci nit dara, ndax man lépp lu ma war a am Serigne Touba dogal na ko ci sama jëmm ci. Am naa lépp, sant naa Yàlla bu baax ci Yàlla fi mu ma jëmale. Mais dama laa bëgg a xamal ni maam li ci kanam day feeñ ci xol, te maam du ko bon.
Démb ñu gis mu def sortie.
Waaw, c'est normal. Bi muy sorti gënal na ma. Sax dafa boole, waaye nag li mu boole ci sortie bi moo bari.
Comme?
Dafa génnewaale mer, génnewaale xol bu fees, génnewaale sës, génnewaale tuuma gu tegu ci kawam te àttanu ko. Waaye wax ji baax na parce que dina wàññi dara ci moom, parce que nit nit rek la. Mbaa xam nga nit dina dee ba pare ñu reyaat ay nit, reyaat famille lumm te doo ko yëg. Te maam démb dañ ko rey, mama ak bébé Eva dañ leen a jàmpaaka rey. Barke yonent Yàlla Muhammad, tuuma dafa metti ci xol. Ki dem bu yeewuwaatoon ñëwaat jamono dina leen ne ay waay bu leen ma tuumaalal ñi. Yàlla moo jëlaat alalam. Am na ñoo xam ne bu nu xëyee dañ leen di sëfa sëfa sëf ba nu diis, waaye billaay bu àndut ak Yàlla waaw du dem du am. Gis nga bu Sénégal gépp àndoon ne tey Aïda Saliou la ñuy attaqué ji pour rey ko, bu Yàlla niwul waaw kenn du egsi. Ndax balaa ngaa egsi oto yaa ngi ci tali bi, yoon yaa ngi ci tali bi, te Yàllaa ne fépp.
Am na ñu rafetlu ay kàddoom, ñu ne communication moom baaxul.
Non, parce que sénégalais mënoo def lépp lu ko neex, mais fi maam toll ku fa toll woon boo génnee communiqué mën na gën a tilib li maam wax. Waaw, xëy na bu toogaatee dina defaat beneen vidéo. Bu ma ko waree yedd ci biir communication boobu sax du dama koy yedd à publiquement ci réseau yi. Dama koy woo ne ko maam nii nga war a def, parce que am na lu bari loo xam ne xajul ci penc.
Ndax doon nga ma wax, doon nga ko woo sax avant muy.
Woo naa ko ay 17 heures ba Eva, bébé Eva laa jot. Waxtaan ak moom parce que ki dem dem na te rafet na nu njort ci moom. Te fi nu ko waajalee ak ki mu bëggoon ak image yi nu ko tegal yépp, ñun rafet na nu njort ci moom. Li ci des ñu bàyyi Yàlla sunu borom. Lu mu mën a sàkk ci àdduna nit la ci gën a yërëm. Kon Yàlla na nu yërëmal Eva Solution ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu gis maman aussi bébé Eva, kooku tam jar na bàyyi xel.
Waaw, xam nga bébé Eva, kuy bëgg Eva Solution moom moo la njëkk a bëgg Eva Solution. Parce que da ngay xool fi nu àndee ak fi nu egsi ak fi leen Yàlla tàqale. Lépp nammitu Yàlla la. Ndax doom sax boo ko juree wala sa yaay doo deewee ci kanamam. Ndax li nga gën a bëgg yëpp dalay sori.
Tey yan kàddu nga ko dénk ba déggante moom téléphone?
Bébé Eva, loolu man la ak moom, sama doom la. Man dee naa la du ma wax nit lu ñaaw, man lu baax rek laay wax. Sama làmmiñ bii làmmiñu garmi la, sama bët yi bëti garmi la, sama xoolin xoolinu garmi la, sama tànk tànkinu garmi laay dëgg, man gor laa. Lu may tàkkaleeg ngoree di laay wut, waaye du ma wut lu ma booleeg ngoree di. Man as gor laa.
Ndax ba ñu toogee avant ñu tourner émission bi, nee nga ma bébé Eva foog mu am ku koy jàppale kuy wax.
Non, li ko dal moo gën a metti. Ñàkk sab xarit, sa wéttalandoor, sa waxandoor, ki nga bëgg. Xam nga nit même boo leen bàyyantee, gis nga nit boo ko bàyyee dëgg, borom xol bu bon bu bàyyee nit dootu ko tudd. Billaahi, borom xol bu bon dëgg bu bàyyee nit ki, bu koy xool day mel ni ay bëtam day nàcc. Doom nag ràññee nañu tuuti, am na lu nekk si ñun, am na lu Yàlla def ci ñun. Je suis maman Aïda Saliou, vaillante du peuple, maman nationale internationale. Je suis le technicien di mentalité. Ma gars yi bokkuñu niveau. Nañ bàyyi noonu rek. Bébé Eva, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura. Xale bu baax la, ndaw la, dafa nekk ci buntu àdduna. Nanu ko àndandoo sauvé ko. Kenn ku ne mbubb dee ko xool ci boo koy sol nu mu lay def. Wala nga ko solo sa nawle.
Mais est-ce que mbubu boobu solo luñ ko seen bopp? Parce que ñoo toogoon di ko xas, di ko wax yenn kàddu yi, da ngeen doon liggéey jote ngeen ak géemu showbiz bi jotul ñoom aussi ñu defaraat seen langage, parce que ñoom aussi ñoo doon toog di ko xas ak yeneen ak yeneen. Gis nañ daaw Mame Ndiaye.
Loolu moo tudd dañ doon tendance ante.
Showbiz.
Gis nga képp koo xam ne wax ju bébé Eva ak Mame Ndiaye Savon waxuñu Eva Solution lu Wally Seck déggul ci réew mi. Dama ni Mame Ndiaye Savon ak bébé Eva ak Eva Solution, ma tuddee ko jàmm, mi ngi ci suuf. Ñoom waxante wunu lu asgor déggut fii ci réew mi te noppi waale ko te rayu ko. Li Wally Seck dégg Eva Solution du ko dégg mukk ci àdduna.
Maman, est-ce que tam jotul ñoom ñu defaraat seen toogaay?
Xaaral rek, xaaral, may ma May ma tuuti, ndax ay nit dañuy seetaan après. Li Wally Seck dégg moom sama doom ji, moom sama doomu xol bi, li mu dégg ci réew mi te fii la ko déggee, te lu mu am fii la ko indi.
Buñ dee wax mentalité wala nitu nit ci diplomate ci liggéey ci réewam, lim fi def ñoom defuñu ko fi, ndax bi nu xewee yàggul, ndax ñii ñoom rek ñoo waxante. Waaye xale bu ne ci réew di liggéey, am jom, am nday, am baay, ami mbokk. Imaam wax na la, maire wax na la, te ku ne am nga doom ju gën a doy waar ki ngay waxal. Li ne ci moom ci diine, ne ci moom ci yar, nekkul sa kër, te toog nga ci penc mi wax ko. Nanu bàyyi di tuumaal gor waay, nañu bàyyi gor ñi ñuy futtal seen xol yi. Maam nag, li ma la ci mën a jàngatal ba mën la ci jàngatal, bu joxe woon boppam 40%, dina wàññi 30%. Parce que bu ñu xamoon ne Eva Solution fii la yem ci àdduna, kon xale yi ñoo koy protéger ba nit du ko tudd. Ñoo la ko gën a bëgg fopp, ñoo ko gën a bëgg sénégalais yi di dal ci seen kaw, ndax seen nawle la woon te ñoo bokkoon liggéey bi te kenn yàqalut kenn. Waaye non, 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 liñ fi waxante lépp ci catu làmmiñ la egg, waaye eggul ci xol. Barke yonent Yàlla Muhammad, munoon na ñàkk ci bu ñu xamoon ne fii la seen ànd di yam. Waaye la Yàlla di dogal ab jaam xamu ko, te nit ku nekk li la war a taxaw yar la, wala li la war a taxaw dimbali la, wala la tax war a taxaw éduquer la, bis la ci bis te bu jotee suñ borom leeral ko ci yow.
Mame Ndiaye génn ne bu deewu Eva Séduction amul woon, dañ koy jaxaseeg waa Touba. Est-ce que moom boppam lay protéger, ndax li mu def ci màggal gi, gis na coow bi ko ci toppee?
Non, non, maam du kuy protéger boppam dee. Xool ko ci sa bopp. Lu la jaaxal ci maam, nattu ko ci sa bopp. Jëmmi jigéen la, jigéen nga, am ngay doom, am nga yaay, am nga famille. Bu xel yépp booloo woon, ñëpp gedd seen cër. Ñaata seetkat ñoo ne korte ko rey? Ñaata seetkat ñoo ne ñetti korte la? Ñaata seetkat ñoo ne ñeenti korte la? Seetkat yëpp bu ñu meloon di man, bu ñu gisee korte dinañ ko ko fajal ndànk te duñ ko wax, ndax ku gis lu dal sa morom war nga koo mën a dimbale, parce que ñoom am nañ ci àq. Parce que ñoom ñi xam ñaata korte la, xam korte yi fi mu jóge, waroon nañoo xam ban garab moo war a faj korte bi. Booy daan doo daan maam rek. Am nañu jum ba lekk seen bopp te yëguñu ko.
Mais maman, gis nañu.
Maam kay dafa feeñ le. Te fii kenn ku ne boo taxawee ci réew di wax sa dee, am na ku la Yàlla bind ne la kii dina am ak yow benn rapport boo xam di ngeen ko ci wax, ñu war ko cee mën a tudd. Maam dafa siiw rek, la mu wax feeñ. Waaye la mu est-ce que la mu wax ne ko dootoo déggati ku la tudd, bu dee na da ngay mer. Man xaw ma woon ne lii dalay merloo, waaye bu ma xamoon ne dalay merloo, dootoo déggati sam tur ci sama làmmiñ. Est-ce que wax boobu ñu ngi koy teg? Nañu rafetal rek mu rafet. La ca xam ak la ca am ak la ca amul ak lépp, Yàlla sunu borom rek a ko xam. Nañu ko bàyyeeg moom. Bu ñu jugé kenn ci sunu àdduna, lu dul nanu rafetal njort yi, oyofal mbubb mi, oyofal làmmiñ yi, oyofal cër yi, oyofal kàddu yi, ba kiy dem sunu borom mën koo jéggal, mën na ko bañ a toppee dara.
Mais maman, am na ñu ne doon daal influenceuse yi, seen solo yi ak seen bijoux yi ñu doon solo bi Touba, am na ñu bëri ñoo xam ne rafetlu wuñ ko.
Man loolu moom, wax dëgg Yàlla, sama yoon nekku si. C'est li ci sama yoon mooy li ma sol. Xaw ma sax na ñu ngi may critiquer wala critiquer wuñ ma.
Gars yi nee nañ en tant que màggalu Touba ñu dem war a toogee.
Waaw, xam nga màggal Touba dafa yaatu, xam màggal Touba dafa yaatu. Ku Sëriñ Touba teral, boo ko amee, la ca baax ak la ca bon, Yàllaa ko xam ak borom màggal gi.
Ñu gis aussi sortie Mamy Cobra.
Waa, sant Yàlla rek. Ñëpp ay xale lan. Ñëpp ay xale lan. Man li ma leen jàppee mooy la leen dal ba ñuy juum wala la leen dal ba ñuy def, xëy na mën na maa dal, ndax Yàlla moo nu sàkk, sàkku nu suñu bopp. Làmmiñ wu doon wax bu ma te boppam dootul wax. Ku ci nekk karaj boo yee sa làmmiñ bii, samay wax day dakk. Kon Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, dolli ñu jàmm, dolli ñu sutura, taxawunu biir, taxawunu biti, te Yàlla defar suñuy kàddu, defar suñuy njuumte, defar suñuy xol, ba boole ñu ñu nekk benn ci kàttanu Yàlla ak doole yonent. La nga daan dégg dëj ak fi ngay déggee dëj nii bokkatul. Ku xëy na sa kol nekk ci sa wetu càmmoñ. Ku noppee dégg tàgge, yow la ñuy tàgge. Corbeilla bi bu rombee, képp ku ko gisul te nga taxaw ci tali bi mu romb la te gisoo ko, xamal ni yaa ni ci biir corbeilla bi. Waaw.
Maman, waxtaan bi neex na, mais dañuy tëjee émission bi. Milieu showbiz bi ak réseaux sociaux yi, yàkkante bi tamit commencé na ëpp. Foofu nan foofu rek lañ koy tëjee moom.
Billaahi, ak ña ca ne rek, ndax man awma tendance. Man fi ne damaa jekk, damaa yëkkati samay loxo ne man awma tendance, ndax man sama doom yi ñooy sama nawle, te ku la matul nawle du la mat gaynde. Ndax man damaa fi ne munoo wax ak man audio mukk ba tax, wala nga wax ak man audio ba tax ma dénk ko Sàmba mi mukk ci àdduna, parce que wóoluwuma Sàmba, wóolu gu ma ko joxee sa audio. Bu ñëpp defee noonu rek, réew mi neex.
Man su ma la waree wax dama lay woo wax ak yow, su ma waree wax ak Samba wax ak Samba, waaye su ma jëlee audio Samba jox la, jël sa audio jox Samba, fu wax ji yegg maa ko fa yóbbu. Setal sama bopp day daal di jafeeti.
Tey loo mën a wax famille Eva Séduction?
Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ, parce que monument moo soqeeku, doom ju ñëpp bëgg moo soppeeku, ku dee feeñ. Eva, yàlla na ko Yàlla dolli sutura, Yàlla bu ko cat jiitu. Lim fi bàyyi, yàlla na suñu borom teg loxo. Te billaahi, muy waajuram ak kum jëkkëram ak ñépp, ki jël Eva te moom Eva moo jëlaat alalam. Ki jël alalam nag xam na nan lay def ba garder gàlle ba, dina ko garder waat ba mu baax. Yàlla mii suñu borom dara jaaxalu ko.
Merci maman, jërëjëf.
Sant Yàlla rek, di leen ñaanal gudd fan ak wér, ndax lu bari yéen a ngi koy feeñal. Waaye lépp loo leen gisati mu ñaaw daal, boo leen ko mënee bañ a fesal, ngeen bañ ko fesal, day gën, ndax di ngeen ci am ndimbalu Yàlla. Ndax yenn wax yi, xam nga di nga wax ba bëgg ci ku la woo. Man soo ma nee ki dem korta ko rey, ñaata korta ko rey, te nga ni sëriñ nga, nga bàyyi ba mu dee nga ne korte bee ko rey. Xam nga li ko rey, dañu koo kort, billaay wallaay barke yonent. Waaye léegi la moo taxoon mënoo koo wax li koy tane? Yow lañu war a njëkk a yóbbu nga wax korte bi ki ko def ak tegtal ju ban dëkk la ak ban quartier la ak kan moo ko def, ndax war nga am GPS. Am na sëriñu am GPS moom, ndax man li ma dégg fii ñu wax ko nii ci bi mu Eva jógee at génnee àdduna, non, war nañ leen a woon ak laaj leen fan la daal, fan la kii bi ne korte bi ñu sulli ju ko bokk. Waaw, dara wóoru ci de.
Jërëjëf yaay booy.
Sant Yàlla rek, yàlla na Yàlla dolli jëpp sutura, yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, yàlla na Yàlla defal ñëpp sutura ak taraanga, muccal ñëpp, xirtal ñu ci boppam. Ñu ragal ko nag, muy man muy sama moroom. Man daal dama tiit daal.
Merci yaay booy.
Sant Yàlla.
jërëjëf.